Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu vidéo bi ba noppi, ñu soog a ñëw ci faram fànce gi.
Ne dëgg dëgg soññe bi mooy nun murit yi ñoo war a seetaat suñu bopp, ndax Olof dafa wax ne bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala te ko fattul say nopp, gëmmoo say bët, yaa ngi teg sa bët ci ñuy def ci sëriñ bi lu ñu war te def, yaa ngi dégg sa nopp ñuy wax ci sëriñ bi lu ñu war te wax. Te loolu su amee ci nun la fi di war a ne buñ fa nekkee kenn du ko ñemee. Daa am loo xam ne duñ ci déglu kenn, duñ ci xaar kenn. Sëriñ bi nañ ko teg fa ko war a moom teg, ndax daa wax ne Cheikh Rafal li mu rawee ñëpp du liggéey bu bari, waaye fa ma Yàlla teg la ma Cheikh Rafal teg. Wax na ne Ibra Fall egg na ci bu doxan ba fekk may jëfe lu Yàlla tere, day jàpp ne Yàlla mi ko tere woon moo juum, waaye man Ahmad du ma def lu dul noona. Am murit foofu lay ne. Lépp lu ne ci sunu xol yi tey jii, lu mu mën a doon, bu nu bëgg ndey, bu nu bëgg baay, bu nu bëgg soxna, bu nu bëgg alal, bu nu bëgg wér, bu nu bëgg gudd fan, nan bëgg Sëñ Tuubaa te wéetal Sëriñ Tuubaa te dox jëm ci moom. Te sëriñ bi gënal ñu sunu lii ñu maanaam ñu tekkiwul dara di këll-këlee sëriñ bi. Bépp murit boo xam ne mën ngaa toog ne diw nee na ci sëriñ bi nangam ak nangam, baa nga déglu ko ba mu yegg, la ngay wax sa digg Sëñ Tuubaa du dëgg. Ab murit war te attan benn kàddu bu dul noonu jëm ci Sëñ Tuubaa, ab noppam war ko attan. Ma ne sëriñ bi mooy sunu lépp, te suñu rayee ci moom day ba muy wax ca Musaylama lan ko wax sëñ Mbàkke Buso ba mu yemee ci bay di daa taf kaalaam ne ko lii de bu ma ci tegul woon sama bët, ku ma ko wax du ma gëm ne yaa ko wax. Mu ne ko Mbàkke, bu ne ko sëriñ Mbàkke, bu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama sang ba képp ko ko bañ doo xam sama teggin xalima. Sunu yar, sunuy teggin, sunu bëgg jàmm, ku bañ Sëriñ Tuubaa ca di ko noonu wala koo xam. Waaye tendeefal gi ëpp na te fi ñu war a teg sëñ bi lañ ko tegut. Buñ tegoon sëñ bi fi ñu ko war a teg, kenn ci àdduna du ñemee kële-kële sëriñ bi, ndax sëriñ bi fa mu tegoon yonent bi teg fa boromam, defal na ci moom xëy ba koo xam ne ku jàkkaarloog sëriñ bi da nga xalaat leneen lu dul doy di lislaam.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Kooku ngeen dégg muy wax, mel na na am na ñu muy tontu ñoo xam ni nee na dañuy yëkkati ay kàddu yu yellul di ko teg ci Sëriñ Tuuba. Nee na loolu ku am bët di ko gis, ku ami nopp di ko dégg. Nee na fi ñu war a teg sëriñ bi, nee na suñu doxalee ñoom ni ñu war a doxale, nee na kenn du ko ñemee jaar sàkk. Kon ndokk ba mu ko waxee, bés bu nekk nee na nga dégg ay nit yu tekkiwul dara la wax, nee na di këll-këllee sëriñ bi. Waaw, moom li mu wax ni suñu boroom tabaraka wa taala dafa juum, kàddu googu mu jël ko askanale ko Xaadimu Rasul, loolu moom lan moo ko tiim ci gravité? Lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a yelladi, lu ko gën a méngoo ak këll-këllee Yàlla? Te yaakaar naa ne bu fekkee ne danga jàpp ne dañoo war a jox Xaadimu Rasul gëdd, jox ko cër, nga jël turam di ko boole ci kàddu yu mel noonu di ci këll-këllee Yàlla, nga ne Sëriñ Tuubaa moom day mucc. Déedéet, loolu du mënta nekk, mënta nekk. Man nag wax ji li ma ci gën a yitteel mooy bi mu koy wax, sëtu Xaadimu Rasuul a ngi toog, ma jàpp ne boroom xam-xam la, jàppat nag ni bu layil Sëriñ Tuubaa yeyee moo ci gën a jekk. Mu noppi Kii wax wax ji ba ni mu daaneele, moom wonu ko lenn luy firndeel ne àndul ci wax ji. Asukuutu rida, nit ki boo noppee, wala nga ne asukuutu qubul, boo noppee ki sa tee consent. Moom mi ngi wax ci deru Xaadimu Rasul lu yellul, te nga noppi ca loola, mënoon ko ne ko li nga wax du dëgg. Ay xuraafaat, nettali rek, nettali rek, nettali rek, nettali rek lañ fi nekkee. Doo dellu ci benn mbindum Xaadimu Rasul fekk ca wax ji mu wax. Nga yëkkati kàddu googu teg ko ci deram ne moom bu nekkoon ci lu xaraam sax, nee na danaan suñu boroom a juum, waaye du moom moo nekk ci lu xaraam. Yi wax mooy yan? Waa léegi nag fan lañu jëm ak yéen? Ngeen yaakaar ne lii nag nit ñi dañ ciy noppi. Nga yaakaar ne nit ñi dañ ciy noppi parce que diine ji nag moom dañ ko bokk, dañu ko bokk. Man de lii feek nit a ngi wax ci maama ma ki baayam toog ci biirub néegam, loolu sama yoon nekku ca. Li feek nit a ngi wax tamit ci loo xam ne lii laalul diine, laalul ngor, laalul valeur, sama yoon nekku ca. Waaye kàddu gu mel nii moom, képp ku yewwoo ci réew mii, Yàlla yenkewel la as lëf ci xam-xam, yenkewel la as lëf ci for ci ngor, wër ngaa tontu ci lii, xamal ko ne ko li mu wax du dëgg. Ñàkk nekk dëgg gi nag mooy d'abord aw sos la wu ñu teg ci deru Xaadim Rasul, waaye kooku ëppale na jëmmam ja di génne kàddu yi mel nii di ko jëmale suñu boroom. Li jëkk ci ab jullit mooy soo déggee ku mel nii wax lu mel nii, da nga naan déedéet, Xaadimu Rasul du ñemee wax lii, ñemewu la joxar bi suñu boroom di wax kàddu yu mel nii. Moom nee na Sëriñ Tuubaa bëggam Yàlla ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na hayba bu nekk ci moom boo xam ne bii kenn ñemewuloon a jàkkaarloog moom di jalgati lislaam, moom muy jalgati lislaam. Kon xanaa Xaadimu Rasuul fi sori bu fa jege woon yow moom ci ñi ñuy yeew ci garab làpp ci ngay bokk, ndax kàddu gu ñaawee nii moom yaakaar naa ne nit mësu koo dégg nag ci waxkat yi. Bu ko defee bokk yi ñu yemale kàddu gi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.